Jëf amee fidèle internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane comme ni ngeen ko gisee boobu ba léegi si image bi. Tey nag Marichou di tudd doomam ak ki nga xamante ne moom moo di Billy, ñu tase ak tonton Tafa. Nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, site internet yi yëpp maa leen di fay. Waaw, di leen ziar bu baax.
D'accord. Alors nga ñëw tey, ñëw ci li nga xamante ni moom moo di tudd bi. Waaye tamit ñu gis sa taxawaay sa diggante ak Marichou ak li nga xamante ni mooy sa déplacement.
Waaw, xam nga ñun artiste lañ, te artistes yi ay mbokk lañ, parce que defe naa ni man sama succès bi gën a ba bi gën a am doole ba ñëpp xam ko bu baax a baax a baax, man ak Marichou ñoo ko def. Donc Billy di jëkkëram nekk sama xarit depuis moom, ñoo defandoo art bi, ñoo commencé ndoo ci zéro. Donc bu xewlee dafay baax ñu bàyyi li ñuy def ñëw fekk si leen, parce que tamit nit nit ay mbokkam, artistes yi ñooy seen mbokk ak ñe yéen ñi nga xamante ni yéen ay site internet du dëgg. Loolu moo tax ñu teew fi nii bu fekkee tudd bi, loolu dafay baax.
Alors tey ñu tudd seen doom, waaye tamit ñu jël tudd bi nga xamante ne moom moo di papa Marichou. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, rafet rek. Xam nga nag diggante bu neexee moom, doom bu juddu rek bu ñu ko tuddewul yonent Yàlla Muhammad, nañ ko tuddee ci mbokk yi rek, parce que day wane ne diggante Billy ak famille Marichou diggante bu ratax la, diggante bu rafet la, diggante bu neex la. Looloo waral mu am doom, mu nekk góor, mu xelam nekk ci papa Marichou. Donc loolu day permettre, day wane ni ñoom famille bi benn lañu, parce que jëkkër ak jabar nag dañoo war am complicité boo xamante ni bi tey ji boo amee doom ma ni ngooñ laa koy tuddee sax, nga ne ma waaw, parce que suñu complicité moo tax. Donc kon ñu ngi ñaanal doom ji Yàlla màggal ko te barkeel ko, barke Cheikhou Tidiane ak barke mag ñu baax ñëpp, ba li nga xamante ne moom la parent mi bëgg ci moom, parce que tey boo ñëwee ci xew mi da ngay kontaan, ay xasaayit lañ fi nekk, wàcc kaamil ci suba ba léegi. Donc loolu lu baax la. Kon ñu ngi ñaanal xale bi dund te barkeel, dem ba jëriñ ay waajuram, waaw.
D'accord. Alors ñu gis que yéen ñëpp da ngeen a mobiliser wu ñëw ci non seulement tudd bi, waaye tamit boobu ba léegi yéen a ngi dem ak a dikk. Mu mel ni que seen diggante dafa mel ni ratax na par rapport ak yenn artistes yi nga xamante ni tout le temps dañuy nemmeeku ni day am ay problème seen diggante.
Waaw, ñoom dañoo am jot am problème rek. Xam nga artiste moom, bu nekkee artiste nga tuddee sa bopp artiste, mooy koo xamante ne ki yow lu ñëw war nga ko mën a bàyyi mu jàll. Artiste warul mer, amul artiste warul jàppante ay mer rek yooyu. Ñi nga xamante nag ñoom dañoo am ay problème, ñoom seen art dafa des, parce que artiste moom mooy koo xamante ne dañ ko jàngal àdduna ba pare, yar ko ba pare, mu doog a nekk artiste. Mais boo xëyee suba teel nekk artiste nag, mooy waral yi am mii di am nii, di xuloog di def ay affaire. Mais man de Baay Faal laa, man moom du ma xuloog kenn, du ma jàppal kenn mer, parce que loo ma def nii bu ti boo ma ko defee timis, balaa ñetti rakk yi jeex ma wax la ko, après mu jeex. Waaw.
Ñu daal jàll ci leneen.
Waaw, noonu laa mel.
Alors li nga xamante ni moom moo di artiste yi, tout le temps dañuy gis que li nga xamante ni moom moo di seen problème bokk na ci seen wér-gu-yaram. Tout le temps bu ñu feebaree wala sax seen mujj dafay doon loo xamante ni ci ket lay mujj ak tamit ay ndimbal. Fan la faay bi nekk ba tax mënoo leen jël seen bopp en charge ba boo leen amee problème ñëpp jot ci?
Ah, man de maa ngi sant Yàlla. Nit ki mënul jël boppam en charge nag moom daa gëmul Yàlla xëy na. Mais nag du artiste yëpp ay wax seen soxla, artiste yëpp ay nekk ci biir di ñaan. Tey léegi nga romb fi maire bu yor ordonnance ne la dama bëgg sama doom garab bu ma fajoo. Xëy na ñun comme dañoo siiw, bu ñu comme seen genre yi bu ñu jëlee, ñoom ñooy génn affaire yi rek pour jàppale gars yi. Mais artistes yi tamit am nañ lu ñu fajoo tamit. Mais tamit ñu ngi ñaan SODAV mi nga xamante ni tey instant bi ñu ngi góorgóorlu pour carte SODAV bi, gars yi dem inscrire pour am seen carte. Dañu góorgóorlu rek, mutuelle de santé artistes yi taxaw, leneen ak leneen taxaw pour artistes yi tamit. Loolu nga xamante ni chaque jour ñu ngi ñu koy reproché mu jeex quoi, parce que artiste nit la, day feebar, day ñàkk xaalis, day ñàkk dépense, day def leneen ak leneen. Mais man moom maa ngi ñaan Yàlla loolu bañ maa caa fekk. Man moom damaa bëgg rek feebar léegi dee léegi léegi léegi. Waaw, noonu laa bëgg tamit. Comme boo ñaanee tamit après day dem ba sa njaboot yi ñu génn affaire yi. Xam nga Sénégal moom nit dafay jaaxle, site internet ñëw wax ko mu wax soxlaam parce que dafa sonn. Mais nit ñi duñ ko jàppee noonu, dañuy jàppe ne artiste ñoom dañuy ñaanaatu rek. Te tey pourtant mën na dem ci benn bureau wax nit soxlaam nii, kooku du ko faj. Mais tey bu waxee nii ci internet bi léegi léegi, suba nga dégg kenn ñëw bëgg site internet bi jël ko mu fajal ko soxlaam noonu, te pourtant kooku feebar na bu yàgg, xam nga ko, yéen a dend kër, xëy na yaa ko tane, même bu nekkee du artiste sax. Mais gars yi léegi Sénégal pour ñu dimbali la, il faut yéen ñiy taxaw ñu mën a dimbali waate. Mais pourtant ñiy feebar di wax am na seen mbokk yoo xamante ni foofu ñu koy waxee noonu mën nañ leen faj, mais dañuy xaar ba ñu gaañu ñu njëkk ci dëj ba njëkk jënd nag, te amul sens.
Amul sens.
Artiste nit la comme nit la, dafay ñàkk xaalis, dafay feebar, dafay nangam nangam, dafay ñàkk dépense comme nit ñi, comme kër yi. Dañoo siiw rek moo tax sunu ay bagage di siiw, mais du loolu quoi. Mais nag ñi ngi ñaan gouvernement yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu góorgóorlu ci mbiru comédiens yi, parce que ñu ngi góorgóorlu ci artistes yi, mais ci comédiens yi lañ góorgóorluwul.
Comédien ak artiste lan mooy seen différence?
Ah, mais artiste par exemple Sénégal, boo nee artiste tey jii, boo nee man comédien laa, duñ la teg artiste, ah dañuy teg koo xam ne da ngay wax nit ñi reetaan rek, tey artiste lañ. Maam soo déggee ma ni ci artistes yi ak ci comédiens yi, mooy xëy na ñi nga xamante ni waykat yi ñoom lañ teg ay artiste. Ñun nag yenn saa yi dañuy teg ay farcekat.
Parce que maanaam duñu jël seen yëf au
Te ñun ñoo ñun ñoo ëpp njariñ ci société bi, du dëgg. Ñun moom tey jii mën ngaa feebar léegi romb ñu reetaan, nga reetaan, wala nga romb ñu nekk ci ay problème dépense, boo ñu rombee fàtte ko. Mais tey jii waykat mën na laa romb doo xam ne sax moom la, du dëgg.
Donc kon loolu nag SODAV la ñuy interpellé, moom mi nga xamante ni moo yor mbiru artistes yëpp. Dig nañu daal fii 3 ak fii dans 3 mois dinañ commencé fay artistes yi. Alhamdulilah.
Ci lañ leen fay ci production?
Ci carte yi, waa kii, ah waa carte, boo amee carte SODAV, lépp loo def rek nañ la ko fay. Loolu la ñuy wax, incha Allah Yàlla baax na. Bu ko defee nag ñu gën a góorgóorlu ci loolu rek, artiste tamit jéem a booloo nekk benn, bàyyi ja wax fee wax fa ca des.
D'accord. Alors dañoo gis ginnaaw Pod et Marichou, ci production yu mag yi gisatuñ la ci.
Man Maa ngi ci production yu mag yi de, maa ngi.
Lan moo waral loolu? Ah, gisuñu la Marodi wala.
Waaw, non, non.
Moo di Even Pro te ñoo yore affaire yi fi mu ne.
Ah mais ku nekk ak sa wërsëg fi mu nekk rek. Man maa ngi def polygame, maa ngi def leneen ak leneen ak leneen, mais tey Even Pro yooyu noonu suñ ma oowee tamit damay dem rek. Mais dootoo artiste, xam nga artiste dem naan oo leen ma, da ngay xaar ñu xam sa talent oo la. Bu la scénario bi soxlaa nga dem, bu la soxlul dem nga xaar Yàlla rek. Loolu coon seek doon Yàlla na beneen jën bu dul xaw ma lan. Noonu la demee. Even Pro ñu ngi dox seen dox, am na artiste yu fa nekk keneen Mbarodi moom fa la ma ñëpp xamee, mais seen scénario soxlawu ma. Maa ngi ci yeneen scénario yi nga xam ne ñoo ma soxla, maa ngi ciy tourné.
D'accord. Alors naka nga gisee li nga xamante ni moom moo di production yi entre Marodi ak fi nga xamante ni moom moo di Even Prod? Parce que tout le temps dañuy wax ne que fi nga xamante ni moom moo di Even Prod, moment bi moom moo nekk ci kaw, Marodi moment bi dañoo daanu.
Ah, loolu nag moom wax ma ci dara. Loolu man xam non gisee ma dara, maa ngi seetaan yëpp rek. Maa ngi seet.
Ci Babel dañ ko bete bete, dañ ko copier ci Babel.
Ah, loolu nag sama yoon nekku ci, parce que man binduma scénario bi. Man artiste laa rek, ku ma ci woo rek ma joué ji, du dëgg. Yàlla mi ma tiim xam na ni yooyu ngeen di wax nii du ma ko seetaan sax, barki Cheikhou Tidiane.
Affaire kas yi loo ci
Du ma ko seetaan. Kasiyan mooy affaire u géer ak géwal. Waaw, mais loolu Sénégal yi ñoo garaaw, dañuy jàngalaate rek. Xam nga tey boo nee géeru nangam sangam bi wala tëgg ak nangam nangam, da nga koy jàng, parce que loolu ñu ngi koy wax ci biir kër yi. Exemple tey da ngay dem bëgg takk benn jabar, ñun la lan la géer la am, géer naa lu am na ci biir kër yi. Donc defuñu ko parce que dañuy xaste, mais dañ koy def parce que dañuy jàngal nit ñi, wan leen ni caste amul sens, nit ak nit moo am sens. Xam nga tey yaa ngi wax sa doom doo ko may géwal, yaa ngi wax doo ko may tëgg, yaa ngi wax doo ko may tukulóor, doo ko may nangam, mais tey tubaab bu ñëwee da nga koy may sa doom. Mais géer ak géwal bu amee ci tëgg ci nit ku ñuul war na am ci tubaab bi. Kon donc yooyu amul sens.
Exagération amul ci jeu bi?
Non, dañuy jàngalaate rek.
Ça dépend. Dund loolu en réalité?
Dund lan?
Lu mel noonu ñu lay xeeb ndax
géwal ak yooyu noonu.
Waaw, man dem naa takk jabar, paa bi ni ma lan la, ma ne ko man tàgguma la, dama la yónni rek, sooy dem nga dem, soo demul nga toog, parce que man doomu aadama laa.
Ah, sax ki nga yónni pour mu ñaanal.
Dama ne ko dama laa yónni rek, sooy dem nga takki nga takki, soo demul waaw, ndax kooku géer la am géwal. Ma ne ko mani nit la, dama la yónni, sooy dem takki takk, soo demul nga toog. Ay géer laa géwal, man lijjantiwuma loolu. Man ki ma bëgg laa dem seeti, na nekk sax moo kii kii leneen, mais nit ak nit bu nu bëggantee foofu dara amu fa, kenn gënul kenn, du dëgg. Ay géer ak ay géwal ak affaire yooyu, loolu géwal moom ñun danoo war a respecté géwal yeeg tëgg yeeg yooyu. Bu fekkee géer laa comme ni ñu koy waxee, parce que tey sama am da lay réer, géwal dem ñuqati ko wax la sama am boo xamul woon nga xew la, géwal ñëw wàcce boppam taxaw jàkkaarloog yow di wax ak yow sa kanamu nawle ñu respecté la. Mais loolu dafa am sens. Kon Sonko ñoom bu ñu koy joué, ça veut dire ni jàngal nit ñi, xamal leen ni lii ñuy def nii amul sens. Ay bañ géwal ak bañ géer, bañ tëgg, yooyu amul sens quoi. Nit ak nit la, Yàlla doomu aadama la wax. Yàlla ci alxuraan bindul géwal, bindul géer, bindul tëgg, doomu aadama la wax. Loolu nag Sénégal la am, te loolu kenn mënu ko fi dindi. Ay géwal ak ay géer kenn mënu ko fi dindi. Ko fi bëgg a dindi da ngay yàq sa bopp rek, du dëgg.
D'accord. Alors dañu gis ki nga xamante ni moom moo di Yoro de mu feebar. Est-ce que moment bi yéen a ngi taxaw ci dimbali ko wala fu leen toll ci moom?
Waaw, man nag feebar dama ko dégg rek ci dama ko gis rek ci internet bi, waaye su fekkee ni Yàlla def na mën nañoo am numéro pour dimbali ko tamit, ñu def ci liñ ci mën rek. Waaye du dimbali boo xam dañ ko war a wax fii nii dinañu dem dimbali ko. Bu nu fekkee am na numéro mu laaj ndimbal, mën nañ ko dimbali te kenn du ko yëg, du dëgg. Waaw, kon ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni tamit ñoom ay mbokkam lañu wala ay xaritam lañu ci milieu bi, ñoom nañu jaar ci suuf rek ñu dimbali ko, du dëgg. Parce que nit ñëpp ay feebaran, parce que tey ni muy ñaane noonu ni dafa feebar, suba ñi ko tane Yàlla mën na leen wàcce ñuy ñaan, mooy loolu, du dëgg. Kon maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, waaw.
Alors léegi lan ngay wax Marichou ak Pod? Dañu gis ci ginnaaw bi nga xamante Marié woon nañu boobu ba léegi, mais dañoo effacé wu lu bëri, gisuñu leen ci.
Tuuti nga ma waxoon de. Kan ak kan la?
Marichou et Pod.
Waaw.
Et l'autre là, Billy du moins, voilà.
Waaw, mais
ginnaaw seen mariage ba léegi lu bëri dégguñu leen ci, gisuñu leen ci.
Waaw, dañoo nekk ci jàmm rek. Dañoo nekk ci jàmm rek. Xam nga sëy moom c'est secret. Sëy amul, sëy yi ñuy wax ci mbedd mi du sëy, ay kii ay sëyantu la rek. Am problème ak sa jëkkër génn ci mbedd mi di ko wax amul sens, parce que da ngay xalaat ni démb neexoon na, kon bu mu naqari tey nga koy wax ci internet bi, du dëgg. Ñoom ñaar ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, loolu moo tax kenn déggu leen, te ñu ngi seen liggéey. Man maa ngi liggéey ak Billy, maa ngi site internet Billy di ko liggéeyal, du dëgg. Marichou mi ngi def leneen leneen. Kon am ñu jot boo xam dañuy nekk fii di wane seen sëy yi ci mbedd mi, di xuloo di ko wane ci mbedd mi, amul sens. Ay artistes la ñu, te suba dañuy am ay doom, te suba sa doom mën na fi bëgg a nekk député, ñu génnee ko comme Sénégal VAR lañu xewal. Sa papa ak sa yaay ñoo fi doon xuloo, looy wax? Du dëgg. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant rek. Yàlla barkeel seen sëy bi, Yàlla may la ñu am njaboot gu barkeel. Yéen ñi tamit ku nekk Yàlla may la sa télé bopp. Liggéeyal nit dafa metti, da ngeen am ku nekk sa yëfu bopp ne ca.
Bu ko defee ñii ñëpp tamit dem wuti ñeneen, ñooñu amaat seen yëfu bopp. Noonu lay fi demee. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yàlla na Yàlla barkeel lépp, incha Allah.